Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Mansour Diop, te mu nekk fii ci Sen TV. Dama jot benn vidéo am, xam naa tey la xañ na fekk lu ko jiitu sax am na bu nu jotoon ñu ko ci doon tudd ci coow, di wax ne doomam am na jéye ju am wala benn xew-xew bu am boo xam ne ñu nga ciy tudd kenn ci njabootam, waaye taxul woon it ñu jox ko itte, ndax wax dëgg Yàlla leeru nu woon dëgg. Tey ji nag dafa mel ni bi nuy vidéo bi nu jot moo ci waxal boppam di firndeel loolu. Waa ci nag bi ma ko déggee dama am tuuti ñeewante ak it mel ni mbir mi ci sama kaw la wàcc. Kàddoom yi ma ci dégg nag, kàddu yooyu dafa doon kàddu yoo xamante ni yu responsable la, ay kàddu la yoo xamante ni jullit bu nangu nattu bi Yàlla, ay jullit bu xam ne société l'islam di doxe, ndax dañoo wax ne doomam dafa bokk ci ñoo xamante ni dañ leen di tudd ci ku nu faat. Ci kàddoom li mu njëkk a reconnaître rek mooy Yàlla defal na ko tawféex mu bokk ci Sénégalais yi nga xam ne yi gën a siiw la, ndax coow la ñuy wax ne moo am, tudd nañ ci ñeneen ak ñeneen, mais turu doomam ak turam moo ci fi gën a fitti. Muy sant Yàlla ci loolu bu baax nag, di wax ne loolu daraja la ju ko Yàlla defal wala tawféex. Fi mu nekk nag, xam naa loolu moo tax ñu gën koo xam, mooy ci communication, nekk journaliste, nekk ci télé yi ak rajo yi, nga xam ne falaat maanaam xeetu communication yépp daanaka boo ci vérifier rek da nga ko fa gis, bu dee ci rajo, bu dee ci télévision, yenn saa yi nga gis ko ci site internet yi, yenn saa yi TikTok yi nga kii ci ba ci groupe WhatsApp yi. Kon loolu dafa mel ni loolu moo gën a yóbbu aw turam. Siwoom googu nag, wax dëgg Yàlla tawféex la ci moom, ndax kenn xamalu ko lu ñaaw wala bokk xawma ko ci moom. Du ci lu ñaaw la siiwee, te am na ci ñoo xam lu ñaaw leen siiwee. Bokk na ci journaliste yi gën a am tawféex, am diine, dégg diine. Damay wax ne Yàlla defal na ko tawféex, ndax Yàlla defal na ko mu xam ci wàllu diineem loo xam ne kenn mënu ko ci nax, lu mu jaamoo Yàlla, waaye ak Yàlla xamal na ko ci wàllu àddunaam yi tamit lu mu mën a lijjantee wàllu àddunaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naa ku Yàlla namm ci yiw yiw da lay déggloo fiq, da lay déggloo diine, da lay déggloo diine. Omar ibnu Abdullah ibnu Abbas, suñu borom daf ko daan, yonent bi da ko daan ñaanal Yàlla na ko Yàlla déggloo diine, Yàlla na ko Yàlla déggloo diine, déggloo fiq ak diine. Yonent bi da daan wax ne Muas ibnu Jabal kenn gënu koo xam lu lew ak lu araam, kenn gën lu dagan ak lu araam. Nee na kenn gënu ko koo xam. Loolu nag tawféex la, ndax loolu dina tax nga xam li ngay lekk, dina xam li tax nga li ngay moytu. Man soxna dafa wax ne delluwaat ci alxuraan, mu ne dana war a indiwaat peine de mort, ku rey ñu rey la. Maanaam courage boobu mu am ak responsabilité boobu mu am, nga xam ne mbir mi dëgg gi fu mu ko mën a jóge nangu na ko, mooy bu dalee ci kawam wala mu dal ci njabootam nangu na ko. Yellante woon ak ñeneen ñoo xam ne dañuy làq seen doom wala ñu toog di ko défendre ak di ko layal, te pourtant mi ngi ci bérébu layukaay yi ak bérébu défendre yi, mënoon na taxaw di wax, waaye loolu lépp fekku ci. Dafa nangu accord bi, dafa nangu responsabilité bi. Te wax nan ne lu ko jiitu mas na taxaw wax ne nanu yar xale yi, man sama doom tey laa ko mujj jàpp yóbbu ko police, baamtuwaat na ko ci biir.
Kon kooku bëggoon ànd ak loolu lépp, bëggoon mu jub. Njaboot nag, ku ko Yàlla may, dafa am ay condition yoo xamante ni wax na tax, wax na tey sax aaya bi nee na yonente bi, Alxuraan dafa wax ne seen doom yi fitna la ci yéen. Te Alxuraan sax moo wax ne ëllëg yomal xiyaam doom du fa jariñ, alal du fa jariñ, lu fay jariñ xalbun salim, mooy xol bu set. Nit ñi dama yàgg nañ ko reconnaître, ñi ko xam ñëpp ñu ci bari. Damay wax ne bu doon 100, 70 wala 90 yoo gis ci moom, liñ ko gën a nawe, gën ko ko jàppe, mooy nangu gi muy nangu dëgg. Buy analyser lépp lu dëgg laal, daf koy def ciy dem ba mu jeex. Lépp lu dëgg soxla, daf ko koy jox itte ba mu jeex. Loolu bokk na ci li nga xam ne wax de Yàlla bokk na ci. Waaye damay wax ne doom Yàlla te mbir mi ko dal, ku nekk mën nga koo wëndeel ci sa bopp. Ku am ñaari doom, ñetti doom, war ngaa wëndeel mbir mi sa bopp. Mën na laa nuy si sa kër wala am na ñu mu nuy si. Sekaan ab yonant sax nuy si na ko iskama ñeneen. Sunu Borom dafa wax ne innaka laa tahdi man ahbabta, du caagee na koo sopp wala nga bëgg mu jub mu jub, déedéet. Yonentu Yàlla noo bi muy wax sunu Borom ne ko kii ci man la bokk, ci sama ñoñ la bokk, mu ne ko déedéet, bokkut ci yow. Bokkut ci yow tekkiwul ne doo doomam, doo baayam. Baayam la, waaye bokkunu pas-pas, bokkunu pëstéef. Moo tax mu ne ko bokkut ci yow. Maa ngi doon wax léegi ne ku am ñetti doom rek, ku am njaboot tuuti rek, Yàlla am na lum ca def. Maanaam ñetti doom boo ko amee wala boo amee doom, am na koo xam Yàlla dala koo faye, am na koo xamante ni Yàlla dala ko gëne, am na koo xam dala ko nattoo. Ñooñu nag néew na ku am njaboot te amoo ci kenn, amoo ci. Am nga koo xam Yàlla dala koo gëne, am nga koo xam dala koo faye, am nga koo xam dala koo nattoo. Nattu nag danga koy muñ. Mansour nag dafa mel ni wax na ne ku am toll ci ñeneen ay rakkam wala ay ñeneen njaboot yi ña nga ca daara ja, ña nga ca kër ga di jàng ak nekk ci ndigalam. Kon yal na ko Yàlla gën a sàmmal ñooñu te aaral ko te gindil ko kii nag. Yaakaar naa du ngeen fàtte, am na fi woykat boo xam ne da doon wax ne sawaruma am doom, bëgguma am doom. Ñi dégluwut woy bi sax, tàmbali bi mas nañ ko posé question ne ko lu tax nga ne bëgguma am doom? Mu ne déedéet, boo tàmbalee woy bi ci biir dama ne lii moo tax sawaruma am doom, su añee du reer, su nekk ci loo xamante ni lu ko neexut la. Wax dëgg Yàlla, loolu tax na kenn sawarut am doom. Mag ñi dañ daan wax ne jamono ji ñëw bëgguma ci am doom, njaboot bële ca toppaat bëgguma sax mu fekk ma fi, ndax yàqu-yàqu te jamono ñu seexlu ko ba bëggunu ci am doom, bëggunu dund ci jamono boobu. Am na mag ñoo xam loolu la daa wax. Maanaam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy massawu bu baax baax, Sëñ Mansour, ñu ngi lay massawu bu baax, di bokk ak yow xew-xew bi ak tiis bi, ndax yaakaar naa néew na kër goo mën a dugg te fekkoo fa lu mel nii mu am ca kër ga. Wolof yi dañuy wax ne peñe guro boo dajj gis ca bu sànkar. Ñenn ñi ne cin li moo ko suus, ñëpp a koy yàq, ñëpp a koy yàkkandoo. Waaye daanaka dañuy toll ci jamono boobu, jamono rey yar ba am ca la nga bëgg lu jafe-jafe la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëre woon ne képp koo xamante ni am nga ñetti xale yu jigéen, nga yar leen, jàngal leen ba nu sëy, sa buntub àjjana ubbeeku na. Lu jafe la. Moo tax daw responsabilité ngir njaboot, su ma juree duma ko mën a yar, duma ko mën a dundal, loolu jëru ko. Yàlla mi lay jox doom, jox la ko, jéem ca rek la nga ca man. Waaye daal mbir mu tiis la moo xamante ni am na kilifa gu baax tey. Loolu mooy li Mansour wone tey. Danaan wax dëgg fu mu ma mën a jóge rek nangu naa ko, bu jógee ci sama njaboot fu mu ma mën a fekk rek, bu fekkee maa tooñ. Te yonent bi daan wax ne bu sa mbokk tooñee na nga ko jàppale, buñ ko tooñee nga kii ko. Addis boobu sax Mansour moom da koy faral di ko wax. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gindi. Àdduna nag jant bu sowagut la. Ku ci yendoo koor fekk jotagut rek, bul jàpp ne dog dana wees. Kër gu nekk mën na faa xëy nuyoo si mbir mi. Waaye ñu ngi ñaan nag wax dëgg Yàlla, Yàlla woyofal la ko. Ak it muñ gi nga muñ, xam ne Yàlla moo la ko nattoo, nga muñ ko. Te it nit boo gisee mu découragé, mu wax nii mu waxee, da ngay xam ne ku dégg diine la.
Ndax benn bakkan gënul benn bakkan. Protéger bakkanam ba beneen bakkan ba mu sàggane ko, déedéet. Dafa jël, danoo wax ne bu fekkoon nit dalaa tiim, yor pistolet wala jaasi, ne la reyal diw sàngam wala ma rey la, sañoo rey diw sàngam, ndax sa bakkan bi ngay protéger gënul bakkan bi nga nar a rey. Yow kay ñu rey la moom moo gën ngay rey diw sàngam. Benn bakkan gënul bakkan feneen. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla jox ko xolu muñ. Li des ci njabootam, yal na leen Yàlla gindi te Yàlla barkeel leen, teg leen ci yoon. Ki nga xam ne tamit dafa nekk ci ngëlamte li, yal na ko Yàlla gindi, waññuwaat ko ba wommat ko ba teg ko ci loxoom. Àdduna nag dañuy wax, boo gisee man su may ñaan nii sax damay wax ne yal na nu Yàlla may mujj gu rafet. Li tax ma ko ñaan gu riis la goo xamante jullit waru koo sàggane. Jullit, benn jullit waru sàggane yal na nu Yàlla may mujj gu rafet. Ndax yenn saa yi nga seen noonu Yàlla ca jàkka ja, seen soppe Yàlla ca baar ba. Lu ko waral mooy mujj gu rafet rek. Kon Sëñ Mansour, ñu ngi ànd ak yow xew-xew bi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla woyofal ci sa xol ak ci sa xel. Yàlla na ko Yàlla nattu bi, Yàlla bu mu la dalati, Yàlla bu mu dal kenn ci sa njaboot. Yàlla Yàlla weccax ko ban ne doomi Mansour moo doon tey dem concours alxuraan, wala moo sos daara ji, wala moo jàngal ñi diine. Yàlla na la ko Yàlla wërsëgale ñu bari, yàlla na la Yàlla wërsëgale ñuy yëngu ci diine ji, di ci taal taalub lislaam muy bërëx di dem, da nga fekke lépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.